Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñu safoo di ñu seetaan site bu mag bi di Sénégal Média TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, rawatina waa diaspora bi, di leen ndokkee ci àjjuma bu sell bi ñu nekk, macha Allah. Tey nag, comme ni ma leen koy defalee saa su nekk rek, seen émission Sama Gan, di leen wëral ay ndaanaan, di leen dalal, di waxtaan ak ñoom waxtaanu am solo. Tey maa ngi fi nga xamante ni moom moo di Sen TV, dalal tey ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, muy Oustaz Mouhamed Mbaye. Ndeysaan, moom nee naa leen dara ñoru ko lu dul Yàlla suñu Borom ak sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Laataa ñu sori ci waxtaan, dama koy bàyyi rek mu nuyoo mbokk internet Sénégal Média TV. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu, saaxibi nasiril xaqi bil xaqi, talaatil xaqi bil xaqi, min al xaqi ila al xaqi, xaqu xaqaiqin wal xaqu xaqahu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hëddiin ila yawmi din. Law nasabat xadruhu ayatuhu izamun, ayatuhu izamun, axyasmuhu xiina yudaa daarisa rimami, wa aamun suma shahrun suma yawmun ata fihi l huda xarnul xuruni. At ma mbég la, weer ya mbég la, bis bi ñuy dëgmal mbég la, di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu duloon teg moom lamp sax du tàkk. Nuurun mina nuuri. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, soppe yonent bi, di la ziyaare, di la wàcc sa wàccuwaay. Yow moom xam naa ni da maa napp.
Oustaz, ñu dëgmal li nga xamante ni moom moo di gàmmu, di juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni que nag balaa ngay wax si nit ki ab juddoom ak nu mu mel, da nga ko xam kan mooy kooku. Ñu bëggoon nga ñëwal ñu tuuti ci li nga xamante ni moom mooy portrait sangu-sang yi.
Mooy passetul juddoo Màkk, Yàlla faral ko ci ñaari way jur yi Yàlla tànnal boppam. Ku góor kii ñu koy wax Abdullahi, di firi jaamu Yàlla. Yaayam ñu tuddee ko Amina, mooy kunu wóolu. Jaamu Yàlla buñ ko wóoloo, aljana mën naa leer. Ñaar ñooñu ñoo seq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla faral ko lool nag, ni ko bi may bind mbëggeel, bi ma geesoo gisuma dara, ci yow laa yem. Ma jël grossiste mbëggeel yi, jël détail yu mbëggeel yi, mbëggeel bi bàyyi waroon bëgg doom, mbëggeel bi bàyyi waroon bëgg soxna, mbëggeel bi yaay waroon bëgg baay, mbëggeel bi yaay waroon bëgg doom, mbëggeel bi xarit waroon a bëgg xaritam, mbëggeel bi soppe di gis soppe mu neex ko mu bëgg ko. Yàlla ni xool naa ba tàyyi gisuma loolu am, yow rek laa gis sa jëmm, ma jël mbooleem mbëggeel yi may la. Jaral nga ma tax na bu ma neexoon ma am yaay, man Yàlla aw ma ko. Bu ma neexoon dinaa am baay ndax maay bind, aw ma ko. Bu ma neexoon ma am nawle, aw ma ko. Lam yalit walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla nee na mbëggeel yooyu yëpp dama ko jël jox la ko yow yonent bi, aw ma sago ci yow. Jaral nga ma lu ne. Wa antal lazi, yow yaay ki nga xam ne xosista jagleeleef nanu la kulla mahabbatin, bépp mbëggeel ak bu mënti doon. Walam yakku zakal waxtu xayruka baadiya, bi mbëggeel di feeñ dara xewul. Yàlla jël mbëggeel jox ko, tànnal ko bàyyi, tànnal ko yaay. Ba mu déparé ca leeru maam ya ba ci bàyyam Abdullahi, amul benn maamam bu musa mooy Yàlla, muso wax lu dul dëgg, mustoo def lu dul dëgg. Fa la jaar gane àdduna nag Màkkatal Mukarrama.
Yonent bi dafa nekk nga xamante ni moom la Yàlla mujj yónni ci li nga xamante ni moom moo di yonent. Ñu bëggoon xam lan moo waral li nga xamante ni maanaam yónni bi ñu ko yónni.
Puusal ma jàll, ambulance du ko wax kenn, sonnerie bee la koy wax.
Dëgg la.
Président ñëwam ci bërëb, ay motard ñoo lay wax ni président ngi waaj a ñëw. Motard yi dañ koy xaalal yoon. Koo mën a doon ci àdduna nag da ngay wàcc tali bi, xataa président, xataa ba ci xalifa général boo mënti doon. Bu Macky Sall ne bëri jóg, parce que loi moo ko ko may, xalifa yi sax dañuy wàcc tali bi xajal ko, parce que nag mooy borom tali bi. Yàlla namm gi mu namm ñu xam yonent bi. Bu ñëwoon njëkk a wàcc moom yonent bi doon benn yonent kase, nit ñi duñu xam lu yonent, duñu miin lu yonent. Yàlla Aadama taxu koo jug de, dafa bëggoon nit ñi xam garaatu yonent. Moussa taxu koo jug, waaye dafa bëggoon nit ñi miin cëru yonent. Du Daawuda, du Yaxya. Isa mi doomi Mariama, bi mu ñëwee ba Yàlla xam ne nag waajee ci topp la ne Isa déclarel ma waaji. Te mboolem yonent bu fi jaar, lu sa mission rëy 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 rëy, booy waaj a dem di nga déclaré ñi nga nekkal ni leen xaar leen, jamono ngi ñëw ca kanami kanami kanam, sangu Makka ak Medina dina judd. Maamadat musta wëy fatratun benn kuréel mina rusli ci yonent yi ilaa an basharat qawmahu bikal anbiya, lu dul ni wax naak ay soppeem ni leen yëg leen ni yonent bi war naa gane si àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi mu ñëwee Yàlla ni ko kenn dootul ñëwati. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimin nabiyina. Bi mu ñëwee ba dem, yonent dootul ñëw ci ginnaawam. Kooku la Yàlla tànn.
Doon li nga xamante ni moom moo di gàmmu. Oustaz, lan moo nekk dëgg-dëgg gàmmu? Ndaxte fii ci Sénégal bari na ñu nga xamante ni ni ñu koy célébrer, mën nañu wax ni que sax c'est un peu abusé.
La ca maam Seydi El Hadji Malick waxoon ni ala azimu, waay màggal leen laylal wilaadati, guddig juddug yonent bi. Lu tax mu ne xisbatan, ngir sàkku tuyaaba. Isa lam yakun naxwal xaraami udulu, bu fekkee ni jéngoo leen jëm ci lu araam. Gàmmu Laaj na lekk ba suur, laaj na naan ba màndi, laaj na sañse. Gis nga Adja Ngoy mi solu la mu soloon ca màggal ga, lu ko raw war na koo sol ci gàmmu.
Ci gàmmu gi.
Xam nga lu tax? Bi leer gi déparé ci Abdalaay dem ca Amina, Yàlla dafa yónni benn haatif kaw asamaan. Xam nga lu mu doon wax? Waaye an aatiru, parfum wu leen, waay baaxiru, cuuraayu leen, xayral bu xuuri, cuuraay yi gën, wa afrisu, lal leen, asajaadaati, sajaada yi, takriman, ngir teralee ko, alal xusami, borom yiw bu bari bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu fekkee juddoogul, leer gee déparé ci yaayam jëm ci baayam, Yàlla mën a wax loolu ni mboolem lu nekk àdduna nañ ko parfum, nañ ko cuuraay, masutumaak bu ganee àdduna. Yàlla dafa ni bi leer gi déparé ci Abdalaay ñëw ci Amina ba jigéen ñi ëmb fa teraanga paaseetul. Yàlla ni at mi jigéen du ci judd.
Jigéen du si judd.
Di nga dégg werante nit naan at mi ma juddoo tàppit judduwu ci. At mi yonent bi juddoo jigéen judduwu ci, ay góor képp képp ci judd, amul jigéen. Wali nisa, mboolem jigéen bu nekkoon Màkka, azina, digal na la arrahmaanu, bur Yàlla, xam la zukur, ëmb góor, jigéen du judd. Zalikal aamu ikraman li muxtarimi, ngir terale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag mu gane àdduna, nit ñi nan la ñu war a gàmmoo bisu altine bi? Ñu yëg ni lu Yàlla bind yonent bi moo ci gën.
Ci gën, ndeysaan.
Bisu altine bi nit ñi yëg ni suba gi ba guddi gi laa la wax, nit ku ne koo musa xulool ngir Yàlla war nga koo dab jox ko loxo ni ko baal ma àq, baal naa la. Koo musa xulool te mënoo jot ci moom, war nga ko woo téléphone ni ko baal ma àq, baal naa la. Koo musa xulool te musoo koo gis, message ko ngir lan terale ko yonent bi, parce que bi muy gane àdduna mboolem janaaw yi nekkoon ci suuf si dañoo waxtaan, kenn ku ne jubóog sa morom. Jën yi ci biir géej dañuy lekkante. Dégg nga olof da koy wax naan ngeen di lekkante mel ni ay jën.
Ay jën, waaw.
Mais yonent bi bi mu ganee àdduna jën amul droit lekk moroomu jënam. Xataa sawaakinul baxri, ba ci biir géej jën ya fa ne xat laa xat daje nañu mi na ni ami di xéewale juddug yonent bi. Moo tax bis la boo xam ne rëy na lool ci jullit. Sàcc waru cee sàcc, war naa goori xalaat yonent bi. Nit waru cee caaxaan, nit waru cee dox mbëggeelu caaxaan, waxatuma laak ba ciy fo. Nit mu waru cee wéet ak jigéen. Guddi gépp dañ ko war a jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daj na coono bu nekk ba bi muy sukkuraat di laaj Jibril nu sukkuraat toll, mu ne ko 100 ràbb la, mu ne ko jox ma 99 ku ma sopp, kuy dee yóbbaale benn, man ma yóbbaaleel ko. Coono boobu yonent bi daj ci yow war naa tax guddeem gi nga delloo ko njukkal faa.
Ndeysaan, muy la am solo, kenn amul fayam, macha Allah, suñu soppee boobu. Mais Oustaz, dañu gis ni que li nga xamante ne moom moo di gàmm su dee ñëw, dañuy gis ci réseaux sociaux ay publication yoo xamante ni si c'est un peu abusé. Parfois sax da ngay gis ñu naan gàmm dafa araam et que yonent bi daawul woon ko def. Ana yan leeral nga ñu jox si loolu?
Yow mën ngaa feete sa anniversaire, sa doom ñëw jox la cadeau, nga kontaan ci, bég ci lool. Yonent bi Yàlla tax ñu bind ñu, bisu anniversaire am ñëw, yonent bi dafa daan woor altine bu jot ngir ormaal ko, di togg ay ñam. Gane àdduna yonent bi bu ñëwee, kuy jullit te ne ci àdduna laa la wax, kuy jullit te ne ci àdduna, ku dul jullit te ne ci àdduna, war ngaa feete juddug yonent bi. 4 avril ku ko moom? Du indépendance?
Indépendance Sénégal.
Ah, ñi dul policier pourtant dañ koy feete, ñi dul gendarme, boo demee xale yi fecc dañ ciy bokk, ancien xaw ma combattant yi dañ ciy bokk. Bu nit ñi mënee feete 4 avril, waxatuma la ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juddu yonent bi ku ni feete ko dafa araam, dañ laa war a tëra rendi la.
Mu mel ni que sax suñu sang ba moom da daan wax naa que guddi gi nga xamante ne moom mooy guddi yonent warul yem ak guddi démb ga ak guddi gi si topp.
Xam nga lu tax? Dafa war a gën a neex. Wax naa la wa kullama, lépp loo xam ni lu xuray si nekkoon nga xuray si guddi gi yonent bi juddoo, dabba dox nga xat na taxat waxtaane nga bi xam li xayri ibadillahi bin ko ëmbee. Njanaaw yi dañ doon waxtaane ëmb yonent bi, naan Amina de ëmb na yonent bi. Xoolal xar yi di ko wax, bëy yi di ko wax, mbooleem lu Yàlla bind te mënoo wax, yaa ngi waxtaane ëmb gi Amina ëmb yonent bi. Waxatuma la ak bi mu ganee àdduna, mbooleem lal, xam nga lal?
Lal bi ñuy tëdd, waaw.
Lal ak nit bu gën a tedd?
Nit moo gën a tedd.
Guddi gi yonent bi ganee àdduna laa lax, mbooleem lal bu buur tëddoon, lal bi mbas na la yéeg ci sa kaw di la wax ni la dootoo buur ndax yonent Yàlla Muhammad juddu na. Saara sariiru kullu malikin, lalu bépp buur saara mujj na muntakisan di la njat bila xilaafin wa rabbil kaabatil xarami. Maam Seydil Haaji Malik nee na maa ngi waat ci Yàlla ni bis bi yonent bi juddoo, mbooleem ku doon buur diggante Màkka ba Kisra, salal féete na la kaw di la baj-baji naan la amatoo droit naan buur nga ndax sangu buur yi juddu na di yonent bi. Kooku bu ko ay lal dee feetu, doomu aadama yi war koo feetu, ku ko feetuwul da ngaa iñaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam, muy la am solo. Oustaz, ñu bëggoon nga ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni moom moo di gàmmu ak suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon, ku ci mel ni maam Borom Touba, maam Limaamu, Cheikh Bou Kounta, maam El Hadj Malick. Tout à l'heure kii nga ko soulevé nga ko, ñu bëggoon nga wax ñoom nan naka lañ doon kiyee ak li nga xamante ne moom moo di gàmmu.
Da ngay dégg ñu koy xaadimu rasul. Xaadimu rasul mooy liggéeykatu yonent bi. Bind na bayit boo xam ne nit musu koo bind, nit dootu ko bindati. Sëriñ Bamba nee na mahat mahabbatiyal muxtaari sayyidina xubbil magaaniina wal ahlina wal walada. Yonent bi bu ñu la doon wër ci sama yaram bi ni sama deret ji jaxasooyee, yonent bi noonu nga mel ci sama deret ji.
Foo dagg daj deret. Nee na foo dagg daj deret ci man, boo fa daggee yëg fa yonent bi. Sëriñ Bamba nee na yonent bi yaa ma gënal askan wi ma bokk, yaa ma gënal sama doom dammi sama deret, wa ahli ak sama askan, wa awlaadi ak sama ay doom, fidaa un lahu njote naa la ko yow yonent bi. Ak fi mu jaar ak yonent bi. Pourtant Xaadimu Rasul jamono yonent bi amoon na, mooy Anas Ibnu Malik, moo daan liggéeyal yonent bi. Mais xoolal, boo bindoon lettre bind ci Xaadimu Rasul yóbbu ko Màkkatal Mukarrama, bu ko africain gisee indi ko Touba. Parce que lan? Xaadimu Rasul ak cofeelam ci yonent bi, lu mu am yonent bi may ko ko, mu jaar ak yonent bi fu nit dul jaar ak yonent bi, jaar Ndakaaru, jaar dëkk bu ne. Sëriñ Bamba, nañu bàyyi xel ni bi mu tukkee bay ñibbisi dafa indaale ay bagage. Xam nga bagage yi lan la? Suuf yi nga xamante ne da daan toog gisul lu mu bind, da daan jël suuf si di bind, di tagg yonent bi. Bu taggee mu rafet ci suuf si, suuf soosu lay ëmb, def ko ci benn ëmb. Bi muy jógee tukkeem bi di ñëw, yooyu la indaale. Parce que tubaab bi la nekkaloon. Kon ñoom mënuñu ko jox sërite. Mais bu indaalee ay ëmb ak ay bagage, suuf yi mu daan bind yonent bi mu nekk bànneex ci moom, moom la dajale indaale ko. Beneen bi ci topp, Maam Baye Niass, weer wi bu mësaan a jot day simmi ay yéreem di maye, di jël xaalis di joxe, di way. Hani an li Ibrahima, ndokkeel ñeel na Ibrahima. Laaxa feeñ na hilaaluhu weeram. Hilaalun bada li nazirina jamaaluhu, taaru sangu Makka ak Medina gane na àdduna. Nga dem beneen dëkk noonu, nga dem beneen dëkk noonu. Mag ñi gën laa jàng, raw la 100 000 yoon. Sa maam topp ci ñoom, sa maamaati maam topp ci ñoom, sa baay topp ci ñoom, say baayi baay topp ci ñoom. Nga dugg ci réewi arab yi jànge, ñu jox la xaalis ne la tabaxal juma. Nga dugg ci réew yi dajale xaalis boobu, bu dee 1 million la, nga tabax jàkka yi 200 000, waroon koo tuddee say maam, nga tuddee ko naar bu nu xamul te naan gàmmu daa araam. Dan laa war a jël yóbbu la parc an may la gaynde ñu lekk la.
Seetlu ko ni dafa am ñoo xam ne dañ fi nekk di saaga kilifa diine yi, di def loo xamante ni si franchement ku ko gis rek sa xol dafay metti. Ana lan ngay wax si ñooñu?
Albaladu tayyibu, yaay ju baax, yaxruju nabaatuhu, mooy am doom ju baax. Nit ku ne melul na mu waxe, na mu jëfe la mel. Man nit bu saagaa sëriñ dama koy yërëm, ndax martaba du baale. Al martabatu laatu saamih. Seetlul ci ñoom, koo ci gis muy saaga sëriñ, fixé ko, di nga xam ne wérul. Gémmiñ gaa ngay fuur, wala ma ngay xibon, wala ma ngay tux yàmbaa. Kum ci doon ci ñoom gisoo ci ku way. Ñaareel bi mooy kum ci doon ci moom xamoo askan wa mu bokk. Ku mu ci doon ci ñoom ñi saaga sëriñ si, boo demoon fa mu dëkk yërëm ko. Tey ji mënatoo fexe wax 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 ba rang bi jëm Touba arrêté, rang bi jëm Tivaouane arrêté, rang bi jëm Kaolack arrêté, parce que ñoom ñooñu ñëpp kenn ku ne daa liggéey. Yow boo dee wax ci sëriñ si, ku muy déranger? Ka koy soppan koy sopp. Yow ma koy wax, dëkk ba nga ne ay tubaab rombee nañ la fa, ñëw ci dëkk bi nga nekk, yow ngay xas sëriñ si, ñu gëm say sëriñ, bàyyi ñoom seen réew, loo bëggati?